Leçon numéro 88, Masalikul Jinaan. Walaysa yaxsudu, sunu boroom jubluwul ca nattu ya munuy teg, siwa salahina, ludul sunu ki yéwén. Lisaaka ngir lool nag xabaxoo bonlu nañu, ñaawlu nañu ñoom woroom xam-xam ya, ittihaamu naa, tuumaal ganuy tuumaal sunu boroom, bihi, ca xat-xat ya munuy teg ak mitit mitit ya munuy teg, ndax loolu warunu, ndax moonu moom, ay jaamam lanu. Ku moomi jaamam, lu ko neex sañ na koo teg jaam ya, rawatina ku mel ni buur bi di Yàlla, nga xam ne lu munu teg ëllëg bu dey nattu daf nu koy fay ëllëg ajjana. Kon yow jaamab Yàlla bi, washalhu, ñaanal sunu boroom, kasfa durri, mu teggil la lor ya, sumal xaafiya, topp nga ñaan ko mu tegal la ca jàmm. Wa kulama, lépp loo xam ne xadaa bii sunu boroom atte na ba dogal loola, kun na nga nekk yow jaamab Yàlla bi raadiya, di ko gërëm. Lépp lu Yàlla dogal na nga nangu loola te gërëm ko. Wadum ta nga sax ala tasa bubin, ci sabablu lu luy jural ngërëmal Yàlla. In am kana, saa soo xamee ne loolu jàppandi na. Su matraki, topp nga bàyyi nag sakwa ak njàmbat, li xalxin, jëme ko ca mbindeef ya, lil xanaa, ngir coonooy àddina ya, bàyyil di ko jàmbat mbindeef ya. In taltafit, su dee yaa ngay geesu, li muujibil sakwa, lépp luy waral njàmbat, na nga bàyyi luxum di ko jëmale mbindeef ya. Toujours ngay jàmbat rek, di jàmbat rek, loolu ab jullit du ko def. Fa tub, na nga toob, na nga tuub, muy na nga jëggulu sa boroom, minhu, loolee nga doon def, lillaahi, ngir Yàlla. Wax sër te nga watandiku haalahum, di wekk say mbir ca nit ña. Fa maa yusi bona, lépp loo xam ne dal nanu ci ay jafe-jafe, lépp loo xam ne tabbi na ci nun, mina razaya, ci ay musiba, nun jullit nan xam ne bi kas bi ay diina noo ko fàggul sunu bopp, waaye buñ tegoon sunu tànk fa nu Yàlla tegloo sunuy tànk, benn musiba dunu dal. Kon buñ jubee xocc te baatab diine mooy jub, Yàlla dina nu musal minal xataaya, ci mbooleem ñaawteef ya. Sëriñ Tuubaa nee na min sàmm ci loolu nag, ci foofu kaana day nekk zabbuna, saaga yoo xam ne wala xas woo xam ne noo ngi koy xas, li sulama, ñeel ka nga xam ne daf noo tooñ. Bu dee noo ngi koy xas mbaano di ko wax kàddu yu diis, kàddu yooyu sulman day daldi doon ak tooñ sax far. Kama tafaxa fihi alxalama, nii lañ ci dëppoo mboolem ña nga xam ne ñooy woroom xam-xam ya nga xam ne xam-xamu tasuuf lañu am. Bu nit ñëwee def la lu la metti, def la lu la naqari, mën na am Yàllaa ko yebal. As mbàkkaar su ndaw soo def te yëgoo ko, Yàlla yebal nit mu ñëw teg la lu la metti, mu doon mbugal ci yow. Ndax léeg-léeg jaamab Yàlla bi egg foo xam ne Yàlla du ko yóbbul benn mbugal bis pénc, mbugal gu nekk da ko koy teg fii ba keroog bis pénc mu yóbbu ko àjjana. Bu la Yàlla boole ci ñooñu nag, del tey te dal te xam ne léeg-léeg mu nit teg la lu la naqari, fekk Yàlla taxaña mbugalam indi ko ci yow fii rek, ba doo yóbbaale benn bàkkaar ëllëg. Kon nanuy dal te léeg-léeg sax bu la nit defee lu la naqari, muñal ko. Li saaka ngir loolu nag aydan ba tey kaana dafa war a nekk ruxyatu niham, nga gisee loola ne ay xéewal la yu la Yàlla baaxe, ndax bokk nga ci ñi nga xam ne kenn du leen bugal alaxira.
Kon ci àddina rek ngay amee ay diis diis ak i naqar ak i gàcc, waaye gàcc ak yowmal xiyaam du la dal mukk. Inda zawil uqooli, waaye nag loolu ma ngay amee ca ñay woroomi xel. Nañu jàpp ne diis diis yi leen di tegu ci àddina fi tey yi ni xam dafa nekk ca taxañ ak mbugal kon sunu boroom taxañ wàcce ko ci seen kaw, bu yowmal xiyaamee mu yóbbu leen àjjana. Su ko defee yow mi nga xam ne yaa ngi sàmmonteeg tasuuf, waskurhu deel sant yàlla ca diis diis yamu lay teg. Islam takku ngir tamit diis diis ya nekkewut sax akbar bokk ca diis diis ya gën a rëy. Walam tusibka, te loolee tamit dalewu la fii diine ka ci sa diine. Tilka niqama, yooyee mbugal yàlla teg la, tegewu la ko ci sàggane sa diine ndeysaan. Kon waskurhu dee ko sant aydan ba tey, is ngir moom yàlla kat salakta soobe na la bihaa ci mbugal yam lay teg, maslakal awliyaahi, fa mu daan jaarale wàllu ya, foofee la la jaarale yow yàlla, yow jaamab yàlla bi. Mu ne is ngir salakta soobe na la moom sunu boroom bihaa ca mbugal yamu lay teg, maslakal awliyaahi, fa mu daan jaarale wàllu ya. Kon fa fusta, yow sax danga ca mujj am ak texe ca diis diis boobee nga xam ne sunu boroom ma ngi la koy teg. Wali taxajulil uqoobati, teyit loolee daa gaawe ak mbugalam ci sa jëmm fii ci àddina unaa fii. Njuumte ya nga masa am te yëgoo ko, te ees war la caa mbugal, yàlla gaawale ko teg la ko fii ci àddina, muy ay mitit mitit yum la teg unaa fii ci àddina, fi azihi dunya. Teyit nag wa ak su safaan ba kat am kana jàppandi woon na sunu borom de mën na la defal safaan ba, maanaam xaar la ba yowmal xiyaam mu teg la gàcce, teg la fa naqar, muy diis diis yowmal xiyaam. Waaye rek puisque dala sopp yow jaamab yàlla bi te nga bokk ca wàllu yi, léeg-léeg mu jël ay mbugal teg la ko fii ci àddina, mu di ay metit ak i njàqare, bëgg la rek nar laa teral ëllëg, moo tax mu teg la ko. Moo tax yow jullit bi wàccal na nga def siyaaraka say màndarga bi kulli waxtin ci wépp waxtu, kasrata listixfaari, nga bari looy wax astaxfirullah xablal maxti, lu jiitu sunu borom di la teg ab sànje, maanaam ay mbugal. Même boo bare di wax astaxfirullah sax, sunu borom mën na la ñàkk a teg ay mbugal fii ci àddina, te boo dee mu yóbbu la àjjana, ndax baatab astaxfirullah boobu moo lay faral mbugal ya nga yëg ak ya nga yëgul, muy bàkkaar ya nga yëg ak ya nga yëgul, te ay mbugal war ca sunu boroom jéggal la ko ndax baatab astaxfirullah boobu nag ngay wax ci jamono ju nekk. Kon del bari looy wax astaxfirullah. Wa kasratal xamdi, teyit ngay baral looy wax lool alhamdu lillahi rabbil alamina. Wa nafyi la xawli, te ngay bari looy wax di dàq baatab amul benn pexe boo xam ne mën naa sotti, amul benn kàttan boo xam ne mën naa xam, wa quwwatin, muy pexe kàttan du am mukk, an xayri rabbi tawli, ndare du daa tukkee ca sunu boroom mi nga xam ne mooy boroom xéewal ya, muy baatab laa hawla wala quwwata, deel bari loo koy wax.